Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu su may kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga, kër ga dëgg-dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. أنتم في قناتكم Darou Sunna TV. مرحبا بكم. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Day samay noon.
Bayit yu ma la yóbbu wax moo tas àddina si.
Wax ko nu dégg.
Yaa maalikal mulki.
Kon nan ko partagé mu dem.
Lii wasanta doona jawan.
Yàlla mi nga xam ne yaa malikal mulk, xam nga yaa ni daala. Anta la doon wax. Anta. Yaa ba léegi mu ne yaa malikal mulki.
Yaa
Yow Yàlla mii borom nguur gi. Yaa malikal mulki. Yow mii buur ci kuñ ne buur la, buur yépp yaay seen buur.
Wasanta duuna jawan.
Yaatalal nga ma ci sa nguur gi, aw ma limite, aw ma logique.
Fil mulki wal malakooti dëhra Yàllaahu.
Du mulku, du malakoot, aw ma fi limite. Dëhra Yàllaahu, diirub jamono. Sëñ Tuubaa nee na fekk nguurug Yàlla ngi fi, aw ma limite, aw ma logique ci nguurug Yàlla gi. Fu ma neex lay bëngeem ci biir nguurug Yàlla
gi. Mu door ñëw ne ko yaa zal jalaali wa zal ikraami habliya ma.
Yow Yàlla, yaay borom tedd nga, yaay borom mu màgg, yow Yàlla. Loo ca teg nga ne?
Lixtarta dunya wa uxra minka Yàllaahu.
Yow Yàlla, jëmeel fi man lépp loo tànn ci xeeti may ci àddina ak ci àllaaxira gannaaw boo ko tànnee.
Macha Allah. Mu nekk lu am solo, sëñ Moustapha. Yàlla Yàlla guddal saw fan.
Daana ci dégg aljana aku fas ak 20 dërëm ak juróom-ñett.
Xasida gi.
Ku ko mas a wott mu ne warlul naa la ci aljana aku fas ak 20 dërëm ak juróom-ñett. Sëñ Tuubaa.
Xasida gi doy na kéemaan. Xasida gi doy na kéemaan.
Mooy 4-4, waaw, mooy 4-4.
Mooy 4-4. Kon nag, Kàlla.
waaw, mooy 4-4.
Yàlla na ci Yàlla jox ab 4-4.
Amin, amin.
Yàlla na ci Yàlla jox 4-4 bu rëy.
Barkeb ik fi nii.
Barkeb ik fi nii.
Amin.
Barke Sëñ Tuubaa. Yàlla na la ko ci Sëñ Tuubaa jox.
Baax waay.
Waaw, waaw, nga toog ci kanam daal.
Waaye nañ ñëw waay.
Waaw, Yàlla na la ko Sëñ Tuubaa defal ci barke xasida gi. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf sëñ Moustapha Seck, jërëjëf sëñ Moustapha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daar Sunna, ñu ngi leen di leen ziyaara. Xiyaakum la bayaakum. Abu Jamil, Abu Jamil, waa ji borom xaftaan bu bële bi nee na sëriñ bi amul limite ci nguur Yàlla bi. Allahu akbar. Nguuru borom asamaan ak suuf amul ci limite. Nga xam ni moom kon day dogal, moom day reyaate, moom day maye alal, moom day may njaboot, moom day maye wërsëg, waaye it moom day xëy wërsëg, moom day di ëkkal ku dee. Moom kon ëllëg mooy day bokk ci ñiy dugal aljana, day dugal nit safara, kum soob dugal aljana. Kon moom mooy yërëm nit ñi, moom mooy àtte nit ñi. Kon léeg-léeg ci maandu teem, léeg-léeg mu àtte la ci yërmandeem. Kon moom daal ab Yàlla la, kon deuxième Yàlla la moom daal. Nga xam ni kon ñaari Yàlla daal am na kon. Waaw, kon borom asamaan ak suuf ni mu nekk Yàlla, kon moom tamit Yàlla la. Ñaari Yàlla am na daal, kon ci koo gàttal daal moom daal loolu bëgg wax. Subhanallah. Subhanallahi amma yushrikun. Na'uzu billah. Ay waa ji, waa ji wax a bon, waa ji wax a bon, waa ji wax a bon. Allahu akbar. Bokk ak Yàlla nguuram gi. Sufiyanke. En tout cas, suñu yonente salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, moom day Yàlla néew na ko sama nguur gi moom moo ci dara, sama nguur gi amoo ci dara, sama nguur gi bokk ak man, déedéet, sama nguur gi kenn bokku ci ak man lenn. Kooku yonent Yàlla Noox dàqal na ko boppam, yonent Yàlla Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dàqal na ko boppam. Waaw, Yàlla neew ni yonent bi laysa laka min al amri shay.
Allahu akbar, aw yatuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Ca suratu Ali Imran. Waaw, mi ngoog, laysa laka min al amri shay. Su yonent la ko waxoon wax dëgg. Waaw, Yàlla leen yonent bi, mbir mi amoo ci dara. Mbir mi nag ku ne xam na ko, yudabbiru amr, al amru amrullah. Waaw, mbir mi Yàlla ko moom, te mooy xeeti dogal yeeg, kum neex nga dugal ko safaraak, kum neex nga dugal ko aljanaak, kum neex nga may kook, kum neex nga xañ kook, koo mere mu texee di torox, koo bëgg ci moom mu texe ba faw. Yooyu gis nga, yooyu sama mbir la man borom asamaan ak suuf, yooyu sama mbir la. Waaw, loolu yëpp dafa war a leer. Waaw, loolu mbirum borom asamaan ak suuf la. Allahu akbar. Waaw, kon moom li mu bëgg wax nii, loolu Yàlla def ne ko yént bi, loolu suma mbir la. Waaw, Yàlla dafa dàqal yént bi. Waaw, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu ba muy dund moom tamit dàq na ko. Waaw, moom tamit sax dàq na loolu boppam. Ñu xamee ci ni nguur gi moom kenn bokku ci ak Yàlla kenn lenn nag. Waaw, Yàlla moom nguur gi nguurama. Waaw, vraiment. Waaw, nguur gi nguurama. Waaw, kooku ñuy wax noonu naan sëñ bi, sëñ bi, ba maa di naan sëñ bi, sëñ bi moom mu leen. En fait ñun ngi Yàlla li ñu xam ci sëñ mooy ki jàngal alxuraan ak sunna. Waaw, ki jàngal alxuraan ak sunna daal li ñu xam ci sëriñ. Waaye koo xam boppam lay jàngale ñal la xaraam. Dëgg Yàlla, kooku bu ne sëñ bi ñu ndax seen bopp waay. Kon li wax ni ci kaw gàttal daal, li wax ni du dëgg. Waaw, du dëgg. Waaw, du dëgg. Li dëgg mooy borom asamaan ak suuf kenn bokk la ci nguuram. Dara. Mi ngoog, mi ngoog. Waaw, kon moom nga xam ne moom nit la woon, mbindeef la woon ci mbindeef Yàlla yi. Mi ngoog. Waaye amul woon dara, xamul woon dara, mënul woon dara. Mi ngi noonu. Waaw, yonent yi de ñoom kenn mosu taxaw di incarné cër Yàlla di ko xëcc, déedéet. Yonent Yàlla Muhammad, dëgg Yàlla, yonent Yàlla Muhammad loolu bu ko bëggoon dana ko am de. Waaw, yonent Yàlla Muhammad li ñuy jiñ paawe nii, yonent Yàlla Muhammad bu ko bëgg, parce que yonent Yàlla Muhammad doon nañ ko jiñ sax, léeg la ñu jiñ ko ko, léeg la ñu jël cër Yàlla jox ko ko, waaye ci saa si la koy dàq. Xamal leen ni leen lii bu ma kenn wax, waaw, lii bu ma kenn wax waaye. Waaw, kon comme macha Allah wa shi'ta, waxoon nañ ko ko. Waaw, waxoon nañ ko ko. Xam nga loolu benn cër la ci cër Yàlla yi. Waaye gis nga dafa dàq. Waaw, yéen tamit gis nga yéen tamit moom ci boppam bu waxul woon ni man mii nit laa, qul innama ana bashar mislukum, loolu bu ko waxul woon kon kenn du ñeme taxaw naan yonent Yàlla Muhammad nit la comme ñun. Déedéet, doo ko ñemee wax. Waaye bismillah, receveur. Waaye station. Waaye mi ngi noonu. Waaye moom moo ko wax. Waaw, moom moo ko wax, daa dégagé yëpp. Moo tax kooku doon jox cër Yàlla, daf ni macha Allah wa shi'ta, loolu ko wax. Ja'altani lillahi nidda, qul macha Allah wahda. Waaw, bal macha Allah wahda. Waaw, léegi ndend Yàlla nga may def, waxal bu soobee Yàlla donc teyam ja. Allahu akbar. Kooku mooy roy kay waay. Waaye ay diw daa bokk Yàlla ci nguuram geek ñii, ñu bàyyi seen wax yu bon yi, ñu bàyyi seen wax yu bon yi. Yan Yàlla musal ci ñal yu xaraam yi. Saxal ci Alxuraan sunna. Xayyaakumullah bayyaakum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo bu ñu leen bëgg a tegal. Suñu paree ñu def ci ay jàngat.
Lu waay di fàggu di ko wut Ci sonn am Sëñ Tuubaa ko gën a wóor, gën koo matale, gën koo sotti. Suñu dund ak suñu dee, Sëñ Tuubaa rek koy moom. Dootuñu yëngooti ci dara lu Sëñ Tuubaa. Kon dimbali ñu, wërsëgal ñu ak xam ba duñu teg suñu tànk fu ñu ko war ta teg. Waaye fas nañ yéene kenn duñu moom ku dul Sëñ Tuubaa. Dina ñoddi ñëpp, dina teg ñëpp ci yoon, te kenn du sonn te xat du dam. Jërëjëf Mbàkke. Waaye fas nañ yéene kenn duñu moom ku dul Sëñ Tuubaa. Lu waay di fàggu di ko wut di ci sonn am Sëñ Tuubaa ko gën a wóor, gën koo matale, gën koo sotti. Suñu dund ak suñu dee, Sëñ Tuubaa rek koy moom. Dootuñu yëngooti ci dara lu Sëñ Tuubaa. Kon dimbali ñu, wërsëgal ñu ak xam ba duñu teg suñu tànk fu ñu ko war ta teg. Waaye fas nañ yéene kenn duñu moom ku dul Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, gis ngeen lii nii, TikTok laa ko gisee. Man nag ruus naa sax di wane image u ki nga xamante ni moom laa gis Mu def ci boppam ba pare teg wax jii nii, ndax benn jigéen la, ndax benn jigéen la. Te man jigéen ñi en général, des fois dama leen di am ñeewent, dama leen di yërëm. Même xale yi ndaw yi tamit la même chose, dama leen di faral di leen yërëm. Mi ngoog, li ko waral nag, yàgg naa koy wax ci sama vidéo, ndax ñu ci bëri ndeysaan dañoo bëgg lu baax rek, waaye xamuñu lu baax. Mooy li Abdullah ibnu Mas'ud àndandoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu waxoon: ñaata ci ay nit ñoo bëgg lu baax te duñ jot lu baax loolu? Ñaata ci ay nit ñoo bëgg lu baax te duñ ci jot? Bëgg lu baax rek doyul, waaye xam lu baax mi ngi noonu. Loolu moom moo ëpp solo nga taxaw ci. Mbokk yi, xam ngeen ne wax yii nii wax yi bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la. Wax yooyu noonu waxi bokkaale Yàlla la, ndax mi ngi naan ñun fas nañu yéene kenn duñu moom ku dul diw. Mbokk yi, xoolal ma wax jooju noonu. Te Yàlla subhaanahu wa taala wax ci Alxuraan ci saar yu gàtt yi nga xamante ne doomu aadama bu nekk daanaka mën na ko. Mooy Yàlla fi muy wax naan: qul a'uudu bi rabbin naas, qul a'uudu bi rabbin naas. Waxal yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal yow jullit bi, a'uudu, maa ngi muslu di làqu ci kan? Yàlla mi nga xamante ni mooy boroom mbindeef yi. Kon mbindeef yi, ki leen moom kenn la, mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne qul a'uudu bi rabbin naas. Dégg nañ ci tegaat malikin naas, buuru nit ñi. Kon Yàlla moom nit ñi, moom mooy seen buur. Gën na ko feddale bi mu waxee woon rek qul a'uudu bi rabbin naas, maa ngi muslu di làqu ci Yàlla mi nga xamante ne mooy boroom nit ñi. Xanaa loolu rek ku amoon xel war nga cee xam ne Yàlla moom mooy boroom nit ñi. Waaye yemul foofu, mu ne qul a'uudu bi rabbin naas, malikin naas, buuru nit ñi. Xoolal ni mu ko feddaliwaatee, illaahi naas, mooy Yàllaay nit ñi. Allahu akbar. Xanaa ñii di teg vidéo yi ak di wax lii, ñii jànguñu sortu naas. Mais li ma doon wax day dellu siwaat, mooy que ne Sénégalais yu bari dañuy ratatate alxuraan nii rek, waaye sax xamuñu xaqiqatan alxuraan lan lay firi ak lan lay wax ak lan la namm. Xamuñu ko. Mi ngi noonu, xamuñu ko. Li ñuy gën a yittewoo moom mooy seen bind sëriñ si, moom la ñuy gën a yittewoo. Te nit jullit la nga war a gën a yittewoo mooy sa waxu boroom, sa waxu boroom. Te pourtant lii dafa leer nañ, bokkaale Yàlla gii nii. Xolama lii: qul a'uudu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahi naas. Doomu aadama bu nekk daanaka jullit bu nekk mën ko, xale yi ndaw yi mën ko. Yow nga koy wax te xamoo sax la muy firi. Xoolal ma xeetu bokkaale Yàlla
teg ñëpp ci yoon te kenn du sonn te xat du dam. Jërëjëf Mbacke.
Dégg nga.
Waaye fas nañ yéene kenn du nu moom ku dul Sëñ Tuubaa. Lu waay di fàggu di ko wut di ci sonn, am Sëñ Tuubaa ko gën a wóor, gën koo matale, gën koo sotti. Suñu dund ak suñu dee, Sëñ Tuubaa rek koy moom.
Xam nga ne lii bokkaale Yàlla la. Nee na suñu dund ak suñu dee yëpp diw moo ko moom. Allahu akbar. Te Yàlla subhaanahu wa taala digal ñu ne qul inna solaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Li nga xamante ni Yàlla moom moo ko jagoo. Yàlla dafa wax yonent Yàlla Ibrahim ne ko waxal, qul, waxal, inna solaati, naka sama julli, wa nusuki, ak sama rendi, wa mahyaaya, ak sama dund, wa mamaati, ak sama dee. Kan moo ko moom? Lillahi rabbil alamin, Yàlla mi nga xamante mooy borom mbindeef. Léegi yow nga jël sa dund ak sa dee, sa tey ak sa ëllëg, nga jox ko nit koo xamante ni dafay nekkoon ab diir ba mu ba appam jotee jóge na fi. Te kooku ba muy ñëw dafay fekk àdduna bi, ba muy dem dafay bàyyi àdduna bi. Bal kooku sax li gën a yéeme mooy xamu la, nga ne kooku moom moo la moom, sa moroomu doomu aadama, sa moroomu mbindeef. Te boo waxee ñu lay jéem a jaay rëy làmmiñ di saaga wala naan la maandul wala.